Jàpp ñi tuddee ay quraan yoon ci ñi gën a sànku, ci ñi gën a réer ci lañ bokk. Ndax ku bëgg a gindee ko fa ngay dem, ñoom loolu lañ wan gannaaw. Ku bëgg a gindee ko fa nga mën a gindee ko, ñoom loolu lañ wan gannaaw. Ndax ak gindee ko fan lañ ko mën a amee? Ci la Yàlla wàccee al waxyu. Yonente Yàlla Adama alayhi salaam, ba muy jógee ci asamaan àjjana di ñëw fii, Yàlla dana ko faman fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Bu leen ak njub digg dikkalee bàyyi ko ci man, képp ku topp njub googu rek, kooku mooy mën a dellusiwaat àjjana, am jàmm, mucc ci lépp lu muy ragal. Li bàyyi ko fi Yàlla nag mu may lan mooy li mu wàccee ci ab yonente. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa wàccee ci moom alquran comme ni mu wàccee ci moom sunna. Kon Yàlla moo wàccee alquran aaya yi comme ni mu wàccee li nga xamante ni tam moom mooy sunna yi. Kon Jibril da doon ñëw di wàccee alquran, di wàccee ay aaya alquran comme nam daan dikkee di wàccee ren ay xadis, di ko jàngal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom tam mu koy jàngal saxaaba yi, di leen ko leeral. Kon ku am nag looy tànn ci li Yàlla wàccee, loo jël ak loo dul jël, loolu ak wedd Yàlla. Yàlla wax na ba àggal, nga tànn ci lii li ma dinaa jël, lii nga ne du ma jël. Loolu ak réer la. Te itam leer na naññ ci ni mënuñoo xam alquran ba koy jëfe te fekk delluwul ci am njàngaleem, ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa leer naññ moom, maanaam ak cànkute gu leer naññ la. Ñi ko def nag dañuy ñéeg rek, waaye teguñu ko ci ay xam-xam wala ci ay preuve wala dara, waaye ci ak cànkute ak ñàkk tawfeex rek nag man noonu laa ko mën a jàpp. Waaye réer gu leer naññ la moom, dalaalul mubiin. Ndax xam nga doo mën a julli, doo mën a def dara, ndax néewaa na jaamu Yàlla gu la alxuraan leeralal ba jox la détail yëpp, ba doo soxla benn xadis ba la koy leeral. Commencé ko ci julli, commencé ko itam ci loo ko commencé rek, amul lenn loo mën def mu jag daanaka. Kon loolu moom ak réer la ak càngute la yoo xamante ni dañu xam ne rek maanaam tey ku nar a sànku rek moom moo koy def, yoon la sànku. Ndax weesu wut Yàlla wax bare nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Yàlla wax na ba àggal li mu wax, nga am loo ci tànn, daan lii gëm nga, léegi nga ni gëmoo, lii nga ne da nga ko jëfe, lii nga ne doo ko jëfe. Loolu musiba la. Yàlla moo wàcce alxuraan, moo wàcce sunna. Wa ma aataakum rasul faxuzuhu, lépp lu leen yonent bi wax, lépp lu leen jox, jël leen. Moo xam ab aay alxuraan la wala ab xadis.
Ay léegi sax. Maanaam dañuy bari.